Coalition Yewwi Askan Wi tey nag daal di nañuy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Ñoom nag diggaat nañu ci waxtaan bu yaatu ci li nga xamante ni mooy manifestation yi fi amoon le 17 juin.
Dafa amoon ñaari kuréel yu jàkkaarloo. Benn kuréel bi ne dama am lu ma naqari ci réew mi, te ndey charte réew mi may na ma su ma amee lu ma naqari ma ñaxtu ko ci jàmm ak ci tey, daa di tànn ab bërëb boo xam ne man ak ñi ànd ak man yëpp dinañ fa daje, daa di wax àdduna yëpp li ñu naqari. Bu loolu jeexee ñu tasaaroo ñibbi ci jàmm. Geneen kuréel gi ne loolu du fi amee te tegu ko ci benn yoon, du ci ndeyu charte ndeyu réew mi, du ci loi wu réew mi, du ci règlement réew mi. Ñaar yooyu ñoo taxawoon: dinaa manifester, doo manifester. Ma laaj nag waa àdduna, laaj waa Sénégal, ndax keroog le 17 manifester nañu ci réew mi wala manifester wuñu? Bu ñu bëggee natt ndax ñun liñ loon suñu jubluwaay am nañ comme déet, foofu lañ koy nattee. Am nañu lu raw la ñu bëggoon ci manifester, ndax suñu bàyyi woon place de la nation la ñuy daje, la fay daje ci nit ak nu mu takku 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 foofu la yem, te coow du am ci réew mi, pënë du ci bënn, weñ du ci dee, waxuma laa bakkan di ci rot, ndax def nañ ko ay fan ci gannaaw ci anam bi bu gën a rafetee te dara amul ci réew mi. Waaye fitna gi Macky Sall yore réew mi ak teg bëgg koo teg ñépp moo jur lu xew keroog. Mu am luñ ci mën a am ci satisfaction, mooy am nañ ci lu kawe suñu njort, ndax waxuma la place de la nation, waaye Ndakaaru yépp manifester nañ ci ba nit ñi gis ko. Amul quartier Ndakaaru daanaka bu ñu manifesté wul, banlieue Ndakaaru ñu manifesté, ba Casamance ñu manifesté fa. Loolu moo ëpp fuuf li ñu bëggoon ñun suñu bàyyi woon ñu daje manifester. Te li mandargaal ni manifestation ba réussir na mooy man bi ma xoolee presse internationale, du presse anglophone, du presse hispanique, presse arabophone, presse africaine. Léegi maa ngi gis ki nekkoon fii ministre des affaires étrangères, Mankeur Ndiaye, naan le monde a les yeux rivés sur le Sénégal. Loolu lan moo ko andi? Bésu le 17 bala. Kon cuune gi mu cuune moom ak ñàkk mën a muñ contradiction ak opposition moo ñu andi lii ñun tey. Àdduna yëpp a ngi xool Sénégal. La preuve, gëjoon nañu def conférence de presse, presse internationale bi yëpp taxaw, ñi ngi nii. Kon ñun mën nga xëy nag ñu duma la ba toog sa kaw nga ne wàcc ma daan naa la. Mooy li mu def, xëy daal di fay quelques titres de journaux ñuy def apologie.
Ousmane Sonko nag moo ngay jiiñ kii di président de la république Macky Sall ne ñetti nit ñi ci faatu yépp ci manifestation bi moom képp kase moo ko waral, te nag moo ngay sàkku nguuru Sénégal ñu daal di bàyyi ñi nga xamante ni moo jàpp nañ leen ci muy otage politique yi.
Benn tooñkat moo fi am, benn dóorekat moo fi am, benn reykatu nit moo fi am, mi ngi tudd Macky Sall. Loolu ñëpp xam nañ ko Sénégal. Nañu libéré Guy Marius Sagna bi ñu jàpp. Bi ñu demee ba 18 xale yi ñu fa jàppoon, Guy di leen seeti far ñu jàpp ko moom. Dañoo barki ba démb dañoo toog ne xale yi bàyyi nañ leen dem leen. Xale yi ne leen du ñu génn fii tant que Guy génnul. Ñu nag moom fii tant que génnul. Noonu ñu koy defee Ziguinchor, xale yi occupé la rue. Te tey dañuy xëyaat occupé ko. Te man mii maa joxe ndigal gi. Bu ñuy jàpp man la ñu war a njëkk a ñëw jàpp si. Noonu lañ koy defee feneen ak feneen. Géejawaay, Pikine, Kër Massar, Yëmbal, Ndakaaru, commune par commune nag. Di essayer daje fenn sax jaru ko. Na doon lu spontané commune par commune. Ba ñu xam lan la ci Macky Sall mën.
Président Pastef nag moom moo ngay xamle ne le 29 juin dinañ defaat beneen manifestation.
29 la may bëgg a wax Macky Sall rek mooy na waajal Parce que ñun ñi ñëpp, waaye man damay wax sama tur, man mii Ousmane Sonko, le 29 ñaar moo mun a am: Macky Sall dina ma jàpp wala mu faagagal ma. Parce que gannaaw Yàlla gisuma lu ma mën a tere génn le 29, incha Allah. Bii dafa am nu mu demee woon ak liñ ci doon def ñu nit ci stratégie, waaye le 29 na pare ni dinañu jàpp wala mu faagaagal.
Ñoom nag boobee xeex dinañ ko dooree àllarba ci beneen yi am nam.
Dañ leen ñaan ngeen manifester ko. Na ngeen koy manifester mooy dinañu jël ay fan yoo xam ne à partir de 20 heures, 20 heures ñu bëgg koo door nag gannaaw suba, mooy mercredi, alxamis, àllarba. Ñu bëgg koo door gannaaw suba mercredi à partir de 20 heures. Sénégalais bu ne na nga jël sa benn casserole wala sa ndab goo yor, taxaw sa balcon wala sa buntu kër wala foo mun a nekk, ñu jël 5 minutes wala 10 minutes, 20 heures ba 20 heures 10, fépp ci Ndakaaru, fépp ci Sénégal. Bëgg nañu sénégalais boo xam ne àndoog Macky Sall ni mu yoree réew mi, pour moom mu jot message bi, na nga génn sa balcon wala taxaw sa terrasse wala taxaw sa buntu kër, nga jël say ndam daal koy dóor, ñu tëgg ko li ñuy wax concert ba àdduna yëpp dégg ko. Xam nga loolu yomb na.
Ñi nga xamante ni ñoo sos coalition Yewwi Askan Bi, ñoom nag ñoo ngay xamle ne duñu dellu ginnaaw benn yoon ci xeex bi ñuy xeex, te ñoo ngay woo askanum Sénégal ñu daal di leen di fekk ci le 29 juin, ñu daal di mën a amal manifestation boobu ñoom ñëpp.